مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامل لواء الإسلام المجدد الأكبر الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله بركاته. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم وبتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboole mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye safoo seen émission bu am solo bii di Fajaru Mafatihul Bichri, ñi nga am mbégte bu baax ci jàkkaarloo ak yéen. Waaye mbokk yi, xam ngeen niñ ko daan waxe saa su nekk, ginnaaw buñ sant sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallama tasliman. Waaye sant tey ñaanal xalifab Sëriñ Tuubaa bi, Sëriñ Sidi Muxtaar, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ci lu kawe njortam. Mbokk yi, te na ànd koog moom, noonu lañ koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waaye noonu lañ ñaanale xalifa Maam Cerno Ibrahima Faati, Sëriñ Abbas Mbàkke, di ñaanal sunu bunt ci moom, Sëriñ Abdul Xuddus Mbay, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba lim naanal waajuram lépp màggale ko ci sagoom. Waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootuk Borom Tuubaa gépp, noonu lañ ko ñaanale mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak seexi Borom Tuubaa yëpp, ak mboolem jullit ñëpp ak taalibe yëpp. Mbokk yi, ñu ngi ñaan sunuy kàddu fekk leen ci jàmm. Naka jekk niñ koy faral di waxee, Mafatihul Bichri di télé boo xam ni saa su nekk seen yitte mooy fexe ba saa su nit ko jëlee ab kumaanam tijji muy Mafatih, lam cay yam mooy Bichri, mooy mbég, te mooy émission bu am solo yami seetaan. Waaye bu ko dee seetaan, lam cay teg mooy am na mooy kóolute goo xam ne am na ko ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak Serigne Touba. Waaye fa muy mujjee ca kóolute googu mooy janna, boo ko boolee muy Mafatihul Bichri wal amni wal jàmm. Moo tax saa su nekk Mafatihul Bichri, mboolem événement yu nekk day taxaw ci fas yéene leen ko wan nam leen ko baaxoo wane, waaye ci ay émission mit fas yéene see jàngale, muy jàngale mu mat sëkk. Ndax xam ngeen ni doomu aadama, sunu Borom dafa fi indi mu doon koo xam ne dafa lompañ, aaja dimbali, aaja dimbali. Mel na ni loolaa waral sunu Borom subhaanahu wa taala wàcce woon ay yonent. Yonent yooyu it, kenn ku nekk mu dénk la ab mission nga di ko doxal ba jóge fi, sa moroom ñëw mottali loola. Waaye bu mu indee yonent Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki mujj ci yonent yi, waaye ci lay wàcceet ay mujaddid, waaye indi suñ jàmbaar ji di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, muy koo xam ne bi mu dikkee bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne moom la yoroon, te noonu la ko waxee ca bañ ko ne: yaa jumlatan xad sallazu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun. Ba mu waxee ne agrajtumuni naataxiina bi annani abdul ilahi wa inni mujahidun, da wax ne inni lam inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Kon Sëñ Tuubaa ci xam-xam ak ragal Yàlla la doon jihaate. Kon mbokk yi, danañ gis ne xam-xam day loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama. Xam-xam it doon loo xam ne sëriñ bi da ko yitteelan lool. Xam-xam it doonoon loo xam ne sëriñ bi da cee sonne woon lool. Waaye xam-xam it doonoon loo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko dénkaane woon, rawatina xam-xam bu bari ay bu làmboo ay teggin, mooy li nga xam ne mbokk yi doon nañ ko waxtaane ca waxtaan wee jàll. Nga xam ne ba mu koy waxee dafa wax ni fa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal ada wa taabi. Nit ki lu mu bare bare xam-xam te boolewu ko ab yar, da koy puus jëme ko ci la yor ak coono. Moo tax mbokk yi, Sëriñ Tuubaa farlu woon na ci xam-xam. Dëkk bii di Tuubaa, Sëriñ Tuubaa nee na: waj alu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Nga xam ne kon dara taxuloon mu sanc ko loolul jàng ak jàngale, waaye dara taxuloon mu sanc ko loolul xam ak xamlu. Waaye xam ngeen ni daan na wax ni lu fi waay mën a def, na xam ne taxuloon ma sanc dëkk bi lu dul jàng ak jàngale. Daan na wax sax ni ku fiy def la neen, bu dee commerce, bu ko mënee na ko tuddee yaxantu, ndax la taxan ma sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale. Kon mbokk yi, xam ngeen ni xam-xam lu ñoroon Sëñ Tuubaa la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon loola warteef la woo xam ne kenn ku ne ci ñun na xam ne keroog bi mu juddoo dem ba mesure, na xam ne xam-xam da koo war. Xam-xam nag, Sëñ Tuubaa jàngale na yan xeeti xam-xam moo baax. Mooy xam-xam bi nga xamante ne moo lay xamal sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon li war a jiitu ci doomu aadama gi mooy mu jàng xam-xamu fiq Ak tawxiid ak tasawuf. Su ko noppee door a jàng xam-xam yi nga xamante ni mooy yéwénal yooyu, lu mel ni xam tafsirul Quran, lu mel ni yi nga xamante ni day yéwénal xam-xam yi, lu mel ni naxwu ak arut ak bayaan ak mantiq. Yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa daan na ko digle, daan wax ni nañ ko dem jàngi. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa xam-xam lu ko yitteelan la, ndax moom na xam ne ndax koo xam ne dafa wax ne alamani llaahu al-alim bi maa yasaa min ulum wa zaaba xitli bil kulum munsarifan bi safadi. Kon kooka xam-xamam kenn xamul nu mu toll, waaye xam-xam yitte gi mu ko yittewoo, wax nañ ni ginnaaw boo xamante ni maamam yooyu jàngal nañ ko, daan na fi jóge di dem ci am naar bu nekk Njaañ, dafa gëstu ji xam-xam, lu mel ni xam-xamu mantiq ak xam-xamu arut ak bayaan. Kon Sëriñ Tuubaa xam-xam ñoroon na ko lool. Kon képp koo xam ne yaakaar na ko, war naa góorgóorlu ci xam-xam, rawatina ci jamono bii nu nekk, te mooy xam-xam boo xam ne moo lay xamal ni ngay jaamoo subhaanahu wa taala, waaye moo lay xamal ni ngay wéetale subhaanahu wa taala, waaye moo lay xamal xam-xam bi nga xamante ni moom ngay rafetale sa jaamu Yàlla. Loolu Sëriñ Tuubaa daan na ko santaane bu baax a baax. Moo tax borom xam boo demee sax Sëriñ Tuubaa ci Hikma dafay leeral, te loolu ñu ngi ci santaat Sëriñ Alaaji Mbàkke baax, indi na ci ak leeral gu am solo. Foofa day wax ni xam-xam kat li muy baax baax, nañ xam ni dafa am ay xam-xam yu baax ak xam-xam yu baaxul. Ndax li ci misaal rek mooy nit ki xam-xam da koo war a jàng ba mokkal ko. Mën naa cee joxe misaal mu gàtt, dinaa ko faral di joxe lu bare bare samay jàngale. Mooy courant bi li muy am am njariñ, tey soo boolee phase ak neutre bi te boole woo ko na nga ko war a boole, mën na laa gaañ. Moo tax lépp nit ki lu mu bëgg a jariñoo, lu mu mën a doon, da koo war a xam ba pare door a jublu ci jëm koo xamle. Moo tax Sëñ Tuubaa daan na ko wax: yaa ayyuha sibyaan in xiftum xajal fa xaddimu taalluman alal amal. Kon lépp loo xam ne bëgg nga caa jariñu, bala nga koo jëf da ngay fexe ba xam ko. Kon nag bu ñu xamee suñu diine ba pare góorgóorlu ci xam-xam, sëñ dana doon li nga xamante ni daa bokk ci ndénkaani Sëñ Tuubaa yi. Daan na yonent bi daan na wax ni utlubul ilma walaw bi Siin, na ngeen sàkku ji xam-xam donte da ngeen dem ba réewi Siin. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax. Bokk na ci ba tey Sëñ Tuubaa daan na ko dénkaane, nee na xam-xam daa am mbubb, am tubéy, am kaala. Daan ne mbubb mi mooy kersa. Kon xam-xam loo ko bari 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 te amoo kersa, day mel ne sa xam-xam dana des. Daan ne tubayam mooy noppi. Kon bokk na ci xam-xam noppi. Du caagi nag lépp lu mën a doon rek da nga ci ubbi soo làmmiñ di ca wax, wax joo xam ne amaana amul njariñ. Kon noppee dafa bokk ci xam-xam. Daan ne kaalaam nag mooy toroxlu. Kon boo amee xam-xam ba noppi, daa fa jaadu ci yow nag nga boole ca toroxlu. Daan ne mbooleem xam-xam yi ñu ngi ko jëlee ci juróom-benn baat. Maanaam xam-xam nee na li muy bari bari ñu ngi ko jëlee ci juróom-benn baat. Nee na mooy lan? Toppal sunna te bul topp bidaa, toroxlul te bul yëkkatiku, sàmmonteel te bul ëppal. Nga xam ne kon gis nga Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la ko doon séddalee. Daan ne daal di ci teg ni noppi am na juróom-ñaar yu ci nekk moom noppi. Nga xam ne kon noppi, jëmmi noppi rek Sëriñ Tuubaa séddale na ko, nee na am na juróom-ñaar yu ci nekk. Bi ci jëkk mooy jaamu Yàlla la gu amul coona. Xam ngeen ni nopp as-sukuutu xikmatun fi ba'dil awqaat, noppi ak xereñ la ak xikma la ci yenn waxtu yi. Am na foo xam ne Sëriñ Tuubaa day wax ni bariwaa na wax joo xam ne tontoom mooy noppi. Am na foo xam ne dafa wax ni wax bu fekkee xaalis la, noppi wurus lay doon ci yenn jataay yi. Moo tax mu wax ni noppi am na juróom-ñaar yu ci nekk. Daan ne bi ci jëkk mooy jaamu Yàlla la gu amul coona. Kon noppi jaamu Yàlla gu amul coona, ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne lay tax ñu dugal ko mooy ay waxam a tax ñu dugal ko, waaye su noppi woon amaana ca wax jooja mas na ko caa bañ a dugal. Ñaareel ba mooy daa mel ni waajtaay la wu àndul ak waaj, maanaam waajtaay la wu àndut ak waaj. Daan na ñetteel ba mooy day tax nga raglu donte doonoo buur, maanaam donte doo buur, donte doo buur, donte doo koo xam da ngaa yor ay ngànnaay, soo noppee da ngay raglu. Maanaam bare na koo xam dañ koy ragal te ak noppeem moo tax ñu ragal ko. Ñeenteel ba mooy day mel ni sikk ci yow, day mel ni sikk ci yow donte làquwoo fenn, maanaam donte làquwoo fenn day mel ni loola sikk la ci yow. Juróomeel ba mooy day waral doo bare looy jégglu nit ñi. Kon ki noppi bokk na ci li muy def ci moom rek du bare lu muy jégglu nit ñi, ndax yaakaar naa ne ki bari ay wax mooy koo xam ni léeg-léeg saa su nekk day dëkk ci di jégglu. Kon ki noppi du bari lu muy jégglu doomu aadama yi. Juróom-benneel ba mooy day noppal malaaka yi bind say jëf. Juróom-benneel ba, malaaka yi nga xamante ne ñooy bind say jëf, nga xam ne suñu borom moo la boole ak ñoom, nga xam ne waxan na ko kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluuna, nga xam ne ñaari malaaka la yoo xam ne kii mi ngi sa loxoom ndijoor, lépp loo def ci lu baax mu bind ko, kii mi ngi sa loxoom càmmooñ, lépp loo def ci ab safaan mu bind ko. Waaye xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa bu mu koy dénkaane daf ne ñooñu la suñu borom booleel ak saytaane mi nga xam ne dara du yitteem lu yàq sa jëf. Kon kookoot war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax juróom-benneel ba mu ne day noppal malaaka yi bind say jëf. Juróom-ñaareel ba mooy day suturaal say ayib. Kon nit lu mu bari bari ay ayib te fekk ab noppikat la rek, amaana ayibam boobe suñu borom mën na ko suturaam. Waaw.
Mboolem yiwi àdduna ak àllaaxira mi ngi ci. Nga xam ni kon yiwi àdduna ak àllaaxira yëpp mi ngi ci noppi. Kon nit ki daal bu noppee day mel ni boole na yiwu àdduna ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa daan na dénkaane ne màndargam naafiq ñeent la. Ba ca jëkk mooy bañ borom xam-xam yi, ñaareel ba mooy bañ toogaaleeg borom xam-xam yi, ñetteel ba mooy bàyyi julli ci jàkka, ñeenteel bi mooy jaxasoog jigéen ñi. Ñeent ñooñu ay jikkoy naafiq la, Yàlla na suñu borom musal. Te bu ci nekk xam ngeen ni dara la joo xam ne mën naa tax nit ki dem sawara. Ndax wal iyaasu billah, bañ borom xam-xam bokk na ci bañ dogalub suñu borom. Ndax wa man yuutal xikma faqad utiya xayran kasiran. Képp koo xam ne Yàlla jox na la xam-xam xikma, suñu borom jox na la lu bare bare. Ba tey lu mel ni bañ toogaaleeg borom xam-xam yi, looloot mel na ni borom xam-xam ku toogaaleeg moom lam lay jural, incha Allah dana ñëw ci kanam, te mooy kersa. Ñetteel ba mooy bàyyi julli ci jàkka. Xam ngeen ni bàyyi julli ci jàkkaat bokk na ci li nga xamante ne day xañe tuyaaba. Kon moo tax ñeent yooyu, rawatina nag jaxasoog jigéen ñi. Kon ñeent yooyu mooy ñeent yi nga xam ne dafa bokk ci jikkoy naafiq yi. Yàlla nañu ko sunu borom musal bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bàyyi julli bu nekkee ci ndab di lekk, loolu di lu doy waar. Nga xam ne ki bàyyi julli bu nekkee ci ndab di lekk, day am tooke juy génne ci ay weyam, di wëndeelu ci ndab li, te ku ca lekk, maanaam képp ku ca lekk, ab xolam day lakk, maanaam ab xolam day lëndëm. Te xol bu lakkee wow, te xol bu wow sawara la jëm. Sunu borom nee na fa waylun lil xaasiyati qulubuhum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku bàyyi julli, bu jubee aw ñam, ñam wi day lox, di wax naan: "Sunu borom, Yàlla na nga dindi yërmande ci sama diggante kii." Nga xam ni kon loolu lépp ay dénkaan la yoo xam ni Serigne Touba daan na ko dénkaane. Bokk na ci dénkaan yu rafet yi li waa ji wax ni del ànd ak sa borom ci sellal sa jaamu ak gërëm lépp lu mu def ak ami teggin sa diggante ak moom. Te loolu mooy nga bañ a jëmale sa benn cër ci lu dul ak bëggam, maanaam sa cër yëpp nga màng leen jëme leen ci bëggu sunu borom subhaanahu wa taala. Mu andi nag, mu mel ni mu andi ay cër, daan ne teggee ni làmmañ mooy sax ci tudd sunu borom subhaanahu wa taala, mooy sax ci jàng xam-xam ak jàng alquran ak yu ni demee, ak di ko tudd ci lépp loo xam ne lu baax la, lépp loo xam ne lu baax la, lu mel ni ak jàngale, lu mel ni jàng, lu mel ni tudd sunu borom, lu mel ni istixfaar ak yu mel noonu, ak lu mel ni laabiire nit ñi ci lu baax, ak lu mel ni waaraate, tey bañ a jëw. Loolu bokk na ci li nga xamante ni làmmañ war na cee mucc. Tey bañ a rambaaj, tey bañ a rambaaj, tey bañ a xas kenn, bañ a ŋaññi kenn, bañ a dugg ci lu amul njariñ. Nga xam ne lépp loo xam ne gis nga ne say wax boo ko ca waxee amul njariñ rek, nga noppi ca loola. Nee nañ làmmañ suñu borom da koo bind def ko muy màndargam xol, doon caabi wépp yiw ak wépp ay. Kon ndekete làmmañ mooy caabi wépp yiw, waaye mooy caabi wépp ay. Kon làmmañ lépp lu baax ñu ngi tijji ko ci aw làmmañ, waaye wépp lor it mi ngi jaare ci aw làmmañ. Kon aw làmmañ mooy li nga xamante ni moo mën a defar, waaye aw làmmañ it mooy li nga xamante ni moo mën a yàq. Yàlla na suñu borom musal. Nee nañ boo bëggee sab xol yiw, na ngay wattu saw làmmañ, tey taqoo noppi, ndax noppi ku xamul dara sutura la, ku xam dara itam sa waajtaay la. Maanaam ki xamul dara moom noppi sutura la ci moom, waaye ki xam daraat ba tey noppi day waajtaay ci moom. Mu indiwaat teggi ni nopp, daa ne nopp mooy nga bañ cee déglu lu mel ni jëw ak rambaaj ak mboolem lu bon, te ci déglu lu mel ni sikkar ak i waare, wala loo xam ne amal na la njariñ tey wala ëllëg, loo xam ne amal na la njariñ tey wala mu amal la njariñ ëllëg. Lu mel ni di ci déglu alquran, di ci déglu xasida, di ci déglu salaatu ala nabi, di ci déglu ay lu mel ni télé Mafatihul Bichri bi, ngir mu jàngal la sa diine ak lépp loo xam ne da nga ci mën a xam diine. Tey te koy wax ak yow, nga xam ne kiy wax ak yow di la labiré, man di ko déglu ci say nopp, tey bañ a nekk fu ñu jëwee wala fu demee noonu. Ndax dañoo wax ni saa su nekk kiy jëw ak ki nga xamante ni mooy déglu ak jëw, ñoom ñaar ñoo yem. Kon war na noo sorale ay noppit foo xam ni fa la jëw nekk. Ba tey mu ñëw ci teggini bët. Bët mooy nga jàpp ko ci xool lu xaraam. Lépp loo xam ne lu xaraam la, ni ñu ko waxee woon léegi, muy qul lil muminina yaxuddu absaaruhum, waxal jullit ñi damm seenub gis. Lépp loo xam ne xool ko xaraam na rek, loola da nga ko war a bañ a xool. Lu mel ni ayibi jàmbur yi, ndax kat sunu borom lépp la gis te lépp la xam. Ndax am Sëñ Tuubaa dina ko wax, nee na soo waxee ayib bi nit ñi, na nga xam ne nit ñi it ñoo seeni làmmañ te xam nañ say ayib. Nee nañ kuy def sikk sum gis xool ko, mi ngi rey boppam. Kuy téye ab gisam nag mooy ku yeewu. Ku bari lu muy xool ci réccu lay dëkk. Maanaam képp koo xam daa bari lu muy xool ci réccu lay dëkk. Kon li waral moom nit ki Moom ay bëtam, moom ab xolam, moom bakkanam. Nee na loolu nit ki mi ngi koy tàmbalee ci tàggat boppam, waaye ci yar boppam, te bañ di xool xool boo xam ni xoolu da cay iñaane nit, wala mu cay soxora nit, wala mu cay bànneexu. Teggini xol mooy nga ci bàyyi xel yiñ gërëm te bañ di ko jëmale ci suufa yi, booleeg di ci xalaat xéwali sunu borom yi ak i kaawteefam. Loolu bokk na ci teggini xol. Ndax am na xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xalaat wenn waxtu moo gën jaamu Yàlla am at. Borom xikam yi nee ñu amul lu gën a jariñ xol lu mel ni wéetaay ci mbooloo, lu mel ni ak bañeel, kiñaan ak wor ak naafiq ak pas-pas yu baaxul yi, ndax loolu bokk na ci wéradu xol, bokk na ci liy waral ak xol. Sunu borom nee na: inna sama wal basara wal fuaada kullun ulaayika kaana anhu masulan. Ni ko ab gis, ab dégg, xol, yooyu yëpp sunu borom nee na da koy laaj ba liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na aw dog wu nekk ci yaram woo xam ne bu yiwee yaram yëpp yiw, bu yàqoo yaram yëpp yàqu, te mooy xol. Am na ca mag ñu baax ña ku ne xol ñett la: xol bu mel ne aw doj nga xam ne dara mënu koo yëngal, ak xol bu mel ni garab tàndarma, car ya mën nay jaayu waaye dàtt bi du jóg fi suuf mukk, ak xol bu mel ni aw dunq, ngelaw lu ñëw mën koo yóbbaale. Loola mbokk yi, xam ngeen ni sëriñ bi leeralaat na ko ci fu bare bare ci téereem yi. Teggini ñaari loxo mooy nga ci dimbilee ak di ci liggéeyal jullit ñi te bañ cee def dara luy nur aw ñaawteef wala ak mooy. Teggini tànk mooy nga ciy dox lu lay jariñ wala muy jariñ sa mbokkum jullit, te bañ cee dox di puukarewu wala ngay rëy rëylu, ndax loolu sunu borom bëggu ko. Bu ci dox mukk nag moom tànk jëm ci ak mooy Yàlla. Loolu moom sunu borom subhaanahu wa taala da koy tere bu baax a baax a baax a baax. Ba tey bokk na ci dénkaan yu am solo yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko dénk, mu ne lii ab dénkaan la boo xam ne Seydina Aliyu karamallahu wajhu ibnu Talib karamallahu wajhu moo ko dénkoon doomam Xasan. Sëñ Tuubaa andi ko ci téere bii ñuy wax Majmu'un Nurayni, sëriñ Alaaji Mbàkke leeral ko. Muy dénkaan bu am solo, dafa wax ne Aliyu ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu moo ko dénkoon doomam Asan radiyallahu anhuma. Dane ko: sama doom, maa ngi lay dénk ragal Yàlla sunu borom boo amee ak boo ñàkkee. Maanaam dénk naa la ragal Yàlla sunu borom boo amee ak boo ñàkkee. Mbokk yi, dafa mel ni baat boobu rek buñ ci yeman day mel ni dana doy sëkk ak waaraate. Xam ngeen ni ragal Yàlla nit ki da koo war a def su amee ak bu ñàkkee. Soo amee nga gëm ni sunu borom subhaanahu wa taala moo la jox, waaye moo la jox googu mooy da nga cay sédd ña nga xamante ne ay jaam lañ li yow te ñàkk. Su ko defee mooy tax bu ëllëgee secret booboo tax sunu borom génne asaka, la nga am lépp loo xam ne wàllu Yàlla la ca, loolu nga jox ko ko. Ndax sunu borom bu la joxee alal ju bare bari, amaana am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa war a jaar ci sa loxo, kon ñooña war nga koo partager ak ñoom, séddale ko ak ñoom, ba bu ëllëgee ñoom duñ la mere. Loolu moo indi secret bi nga xamante ni mooy asaka. Waaye boo ñàkkee nga sant Yàlla, ndax li tax mooy boo santul Yàlla te Yàlla moo la teg ak ñàkkit, dara adduna bépp boo doon kër kër yi, li fi nekk ci saafara lépp nga sangoo ko, li fi nekk ci barab yëpp nga dem faat, du tax mukk Yàlla may la te du dala bu fekkee da laa xañ. Kon nit ki bu amee dafa war a sant Yàlla, waaye séddale ko nam ko war a séddale. Waaye bu ñàkkee dafa war a gore te xam ne sunu borom mi nga xamante ne mooy joxe, moom moo ko xañ, ba léegi su ko joxee mu santaat sunu borom subhaanahu wa taala ci jox gi mu ko jox. Loola moo tax mu ne ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla sunu borom boo amee ak boo ñàkkee, ak doxal ak maandu ci sab xarit ak sab noon. Kon loola day mel ni atte bi, day mel ni sujet bi wala ndénkaan bi nga xam ne Sëñ Tuubaa andi na ko te Seydina Ali karamallahu wajhahu dénkan ko doomam ja Asan, day mel ni lii mu wax léegi, ñii nga xamante ne Yàlla dogal na ñuy atte, ñooñu war nañ ko dégg. Daf ko wax ne ko del maandu ci sab xarit ak sab noon. Kon bépp atte boo xam nit ki da koo war a atte, ndax suñu borom ni nga ko waxee, alaysa Allahu bi ahkamil haakimiina, boo lëgee Yàlla kenn ku nekk la mu atte woon dana ko attewaat. Loolu kon kenn ku nekk war naa maandu ci diggante ab soppeem ak ab noonam, rawatina koo xam ne dafa ne ci barab boo xam ne sunu borom da koo jox pouvoir mu war a atte ay doomu aadama. Kon war naa ràññetle xam ki nga xam ne maanaam wurta ràññale ki mu noonool Ak ki nga xamante ne moo def xaritam, ñoom ñëpp kenn ku nekk sa àq da koo war a jox ba mu mat sëkk. Ak di jëf boo sawaree ak boo tàyyeelee, ndax xam ngeen ni nit ki ñaar yooyu la boole, mooy bu sawaree ak bu tàyyeelee. Kon ñaar yooyu wërta feeñ ci sa jëf. Boo sawaree war ngaa jëf, waaye boo tàyyeelee war ngaa jëf. Ak nangu dogal suñu borom bu neexee ak bu naqaree. Kon nit ki daa war a nangu ab dogal, moo xam dogal bu neex la mu sante ko sunu borom subhaanahu wa taala te bañ koo puukare woo, waaye ak bu naqare, su naqaree mu delluwaat ci sunu borom, comme ni mu ko waxee: iza azabatkum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Nga xam ne musiba bu dalee sa kaw it, ginnaaw bu bànneex dalee sa kaw, sante ko Yàlla, waaye bu musiba nekkee sa kaw it nga wax ne ñun kat sunu borom lañ dellu, ci sunu borom la jóge woon, waaye sunu borom it la ñuy dellu subhaanahu wa taala. Kon daal di ko wax ne yow sama doom, ay woo xam ne àjjanaa cay topp du ay, waaye yiw woo xam ne sawaraa cay topp du yiw. Kon loola li nga ciy dégge mooy nit ki dafa war a gën a góorgóorlu bu baax a baax ci digganteem ak boromam, xam ne Yàlla lu mu la teg ci ay nattu, tegul nit, indiwul nit rek ngir di ko teg ay mitit, amaana ngis ki si sunu borom mën naa teggi naqar woowa. Kon nit ki war naa gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax te xam ne aw ay woo xam ne lu mu yàgg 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 àjjanaa ci mujj du ay, waaye yiw woo xam ne lu mu yàgg yàgg sawaraa ci mujj, loola du yiw. Daal di koy wax ni xéewal gu bokkut ak àjjana tuuti la te day jeex. Maanaam xéewal goo xam ne bokkut ak àjjana, nee na ko tuuti la te day jeex. Musiba bu bokkut ak sawara lu tuuti la, lu xeebu la. Daal ni ko sama doom, kuy xool ay bi boppam dana ko doy ba du xool ay bi jàmbur. Kuy doy loola ko Yàlla sunu borom jox du jàq ca la ko raw, maanaam la la raw dootoo ca jàkk. Daal ni ku rocc jaasi mbewte, maanaam jaasi mbewte ca lañ koy rey. Daal ni ku sàkkal boppam ay, maanaam ku gasal mbokkum jullitam ab teen, ab teenu ab mbugal, nee na boobaa moom moo cay tàbbi. Daal ni ku xotti suturas mbokkam mu wàññi suturaam, Yàlla wàññi suturaam. Kuy fàtte ay jëfam, ay ñaawteefam, faw muy rëyal ay ñaawteefam. Maanaam koo xam ne day fàtte ay ñaawteefam, faw muy rëyal ay ñaawteefam. Keneen kuy jéem a jànkoonteeg mbir yi alku na, kuy jéem a notanteeg dogal bi ñu not ko, kuy xuus ci biir géej yi lab. Daan ne ku doyloo xalaate boppam réer na, ku doyloo am xelam tarxiis, kuy rëy rëylu ci nit ñi dana masa yokkat, kuy deseedi ci kaw nit ñi ñu ŋàññi ko, kuy dem ci barabi ñaawteef yi ñu tuumaal ko, kuy ànd ak ñu doye di ñi ñu xeeb ko, kuy toog ak borom xam-xam ni ñu wekk ko, kuy kaf ñu woyofal am xelam, kuy baril dara bu yàggee ñu xam la ca, ku bari lu muy wax bari lu muy juum, ku bari lu muy juum kersaam dana néew, te ku kersaam néew ak sàmmonteem dana néew, te ku ak sàmmonteem néew xolam, te ku ak sàmmonteem néew ab xolam dee, ku ab xolam dee mu tàbbi sawara. Wal iyaasu billahi taala, Yàlla sunu borom musal. Daal di wax ne yow sama doom, ku xelu xalam, maanaam képp koo xam ne am nam xel dana xalam, dana xalam mooy dana xalaat ëllëg yomal xiyaam. Te ku xalam beru, te ku beru mucc, maanaam képp ku beru dana mucc. Te ku bàyyi bànneex yi doon gor, ku bàyyi iñaan nit ñi sopp ko. Daal ni ko sama doom, dénk naa la nit, dénk naa la, daal ni ko digal naa la nit mooy ak doyloom ci nit ñi. Maanaam dénk naa la ne la, nee na ak nite mooy nga doyloo li ci nit ñi, ndax ku doylul alalam judul jeex. Maanaam ku doylu, maanaam doylu mooy alal judul jeex. Kon dénk na ko doylu, ni ko alal doylu mooy alal judul jeex. Képp koo xam ne li ngay wax ci say jëf la bokk, say wax wàññi ko, say wax danay wàññi ko ci lu la amalul njariñ. Maanaam koo xam ne say wax ci say jëf la bokk, nee na da nga war ngaa wàññi say wax ci loo xam ne amul njariñ. Loolu mooy li mu dénkaane woon moom Seydina Aliyu, dénk ko ay bopp, dénk ko ay doomam. Muy dénkaane bu am solo boo xam ne dafa naan niñ ko waxee ñun ñëpp mën nañ cee jariñu. Muy dénkaane boo xam ne boo ko xoolee dénkaane mu fees dell ak xam-xam. Kon mbokk yi, niñ ko waxee woon rek, lépp jëmaat ci sàkku xam-xam, waaye lépp jëmaat ci màndargam xam-xam, waaye lépp jëmaat ci ñu gën a nag kenn ku nekk gën a góorgóorlu ci sàkk xam-xam, ci ni nga xamante ne noonu la ko sunu borom subhaanahu wa taala digle woon. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa loolu moo ko taxana sanc dëkk bii di Touba. Wax naa ko léegi, mooy waj alu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Waaye ak mbokk yi, noonu ñu ko waxee, muy dénkaan yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa daan na ko dénkaan saa su nekk, te mu mel ni benn dénkaan Sëriñ Tuubaa boo ci jël rek daanaka mën nga cee dund àdduna ak àllaaxira. Kon mbokk yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye rawatina seen émission bu am solo bii di Fajar Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di tàggu fii, di ñaan sunu borom sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Ñu ngi ànd nag sunu mbokk Ci caméra bi Sëriñ Gora Diallo, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ci cawarteem ak disponibilité am ci liggéey bi. Di ñaan suñu borom defal na tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.